Doit avancer, Abdou Nguer. Li ñuy xaar daanaka peut-être Sénégal am na ci ñaari mbir, moom moo di ñu fexe ba li ñuy bëgg jëm ci wàllu financement bi ñu am ko, tout temps ñu fexe ba du indi gàllankoor ci askan wi, surtout lu jëm ci wàllu subvention yi nga xamante ne daanaka ñëpp xam nañ ne lu ci ëpp li lee di FMI da daan bëgg Sénégal di ko yëkkati.
Waaw, xam nga FMI moom loolu la yàgg mës a bëgg. Ci Ablaye Wade ak Macky Sall ak ba ci ñoom.
Du lu bees.
Léegi nag ñee ñoo amoon technique yoo xam ne moom lañ doon utiliser. Mën naa ko tudde sax wër ndomba boo xam ne dañ ko doon def yamale ko suñu biir. Lu waay politique masa politique, loolu kenn daaw ko politique. Ni ñuy lebeek daa nga wax ne Sénégal am na nangam ci bor, ëpp na, mais doo dugg ci secret ni ñuy lebee, porox ndool yi ñuy jaar, wër ndomba yi ñuy def FMI ba duñ ko déclaré yenn yi, doo fa doon egg. Sonko nag ba mu fa eggee rek la réew mi ñàkk doole, ne ni réew mi dafa néew doole, comme xale bu vulnérable rek, feebar bu ne mën na la jàpp. Boo xasee vulnérable, feebar bu ñëw da lay dominer. Sénégal nag Sonko dafa fekk dafa dindi doole, mooy secret mboot yi ñu doon dundee, moom la Sonko buddi. Maanaam dañoo simmi bañ set, exposé ñu. Même boo jubóog FMI ci ay programme ni nga ko daan wëree ndomba, est-ce que dina ko nangooti? Daan nga lebi fu ne, jaar SAR, jaar Senelec, jaar ci say doom yu bari ñuy lebi di la indil di fay te kenn du ko yëg. Def nga am ci ay stade, am ci ay tali, am ci po, am lépp te kenn du la yëg. Li lay FMI garanti doon lu ndaw lu muy mën a contrôler chaque instant, muy xam ne fii laa yem. Mais bu jenn doom ja demee yulli lépp, mu xam ne léegi yow ndekete daan nga ma wiiri def ne dina fexe ba doo fa wiiri. Wala boo fa wiiri dina ko xam. Bu ci bàyyi wutoon xel, da ciy bàyyi xel.
Na la kare fu ne.
Xam na li nga def léegi parce que am na ko wax. Ñun ren lañ ko doon wax, ñun ñu dëkk ci dëkk bi. Bari na journaliste yoo xam ne ak ñoo xam ne ay gëstukat lañ. Bi Sonko futtee réew mi la ñu doog a xam ndeke Sénégal daan na jaar ci point yi pour indi xaalis pour defar réew mi. Ñu bari ñu ngi ko doon doog a xam, comme ni mu ko defaate ci fonds politique yi rek. Danger Sénégal mooy fexe nañ ba Sonko dugg état.
Billahi, c'est ça l'erreur.
Loolu mooy suñu maanaam menace Sénégal. Mu ne ni Sénégal mu ngi doog am ennemi, mooy am na ko dugg ci biir état, xam seeni secret, pare nag génn ba pare nanguwul noppi, te nanguwuñu jël ay matukaay pour noppiloo ko. Kan moo ko war a noppiloo? Président de la République. Gis nga nii mu ñu yàqale ci FMI, da ngay yàq FMI day ñëw nii na raay raayal nangam jox xaalis dem. Déedéet, loolu ñi fi daan jaar ñoo daan teg ak moom ay xel. FMI day fatt fii, nga ne Senelec kaay, mu ñëw, nga ne ko xoolal, defal prêt, mu def prêt, xëccal la milliards yu bari, nga ne ko bénéfice bi del fay. Boo demee ba mënatoo, des fois ma coppate ci gafaka gi jox la, nga am feneen foo ko dugal. Beneen société noonu noonu, ñoo ñëpp nga wéeru. Fekk FMI yaakaar na ne mu ngi kii, fekk wër nga ndomb ba def li nga bëgg a def, toog. Sonko ñëw yulli lépp. Même bu ñu juboo waatee ruq yooyu pour ñu jaaraat fa dina compliqué torop torop. Pour nga jaaraat noonu di leb noonu dina compliqué. Te FMI banque la comme banque yi. Ñu yéen ñii ñëpp, ku ci nekk banque ba nga nekk, bu sañoon lépp loo am ci bor dina ko xam. Ba ci natt bi nga bokk sax, banque bi bu ko mënee xam dina ko xam, parce que li muy bañ mooy jox la xaalisam doo ko mën a fay.
Défaut de paiement.
Ah waaw, loolu lay bañ di. Bu fekkee Alassane mu ngi am revenu 3 millions, amin. Alassane jékki-jékki dem bëgg a dem tonni ci banque ba 9 millions.
Nga laal sore na.
Dem toog bi teb bi beneen banque la, banque bi boo xamee ne Alassane bu ma fayee fay kii, fay kii, fay kii, li mu dese du ko mën a dunde, mais day rasu. Mais FMI ay banque xaalis rek la ñuy joxe di. Mais boo xamee Sénégal gii kat amee na fee bor, amee na kee bor, amel na kee, léegi yëpp ci ay doomam la ko jaar. Mais Sénégal kon kañ la may fay kii? Bu ma ko lebalee sama, bu ma ko garanté, day am défaut de paiement. Fekk na yooyu yëpp ñee ñi ngi liggéey di fay. Sonko ñëw na loolu yu luy loolu ci réew mi an ak complicité ak ñoom Diomaye, ndax ba mu ko defee dañu waroon téye loxo bi ne ko déedéet. Ba mu waxee ba daaneel ci lañ ko waroon ne li ngay wax du dëgg, ñoom seen biir. Mais bàyyi nañ ko di dëggal, ñun ñuy weddi, ñuy dëggal, ñu ñëw ba fin temps Sonko weddil boppam, ñu doog cee ànd naan waaw du woon dëgg, waxewu ko woon noonu ak nii la ko waxee woon, bëgg ñu fee sonal. Ñun ñëpp ñoo ñu dugal ci guuta. Léegi nag comme ñoo ñu dugal ci guuta, Alsaan, ñun amuñuy pexe. Ñoom nañ wut pexe yu ñu ci génnee. Amooy pexe, aw may pexe. Ndax pexe yi ñu amoon ba daan ko jëflanteeg yeneen yi di am xaalis, yàq nañ ko. Léegi ñoom nañ defar seeni pexe, te Yàlla defe na pexe yañ defaroon sax baaxul. Ay plan de redressement, plan ba baaxul, plan yi ñu fi indi yëpp benn baaxu ci. Li fi sës mooy muñ rek, xaar 2029. Sénégal daal ku nekk demal lijjanti sa bopp. Bu 2029 ñun ñëpp ñu àndandoo lijjanti ñii.
Lii dong moo fi sës de, parce que réew mi moom yàqu na, secret yëpp génn na. Léegi réew moom looy nëbbati?
Gudd fan ma koy fekkee de.
Looy nëbb? Maanaam réew mi lan moo fi nëbbooti? Wax leen ma ko rek, lu fi nëbbooti?
Bu dee fii ba 2029 nii la ñuy dundee moom, gudd fan.
Nan moo fi nëbbooti? Lépp lépp a feeñ. Ñun feeñ nañ Sénégal léegi, àdduna bi yëpp xamal nañ ñu. Parce que lan? Suñu négligence la mooy fexe nañ ba Ousmane Sonko dugg ci biir état bi, xam fa lim fa war a xam, ba pare génn taxaw nee nag di saboter. Luñ ko mën a ñun mënaluñ ko dara. Diomaye Faye moo ci mën dara. Jomaay kenn xamul lu xew, kenn xamul dañ koo yeew, kenn xamul dañ koo takk, kenn xamul dañ koo sëf, kenn xamul lu mu def. Mu ngi nii daal, ñun ñu ngi nii. Ah, Yàlla baax na.
Yéeme na. En tout cas, on espère bien que li nga xamante ne moom moo jëm ci waxtaan yi, daanaka FMI ak Sénégal jëm ci wéyal waxtaan yi, ñu mën a aboutir ci quelque chose boo xamante ne dina tax Sénégalais yi mën ci gisaat seen bopp bu baax a baax, donte fi mu toll nii metti na ci ñu bare bare avec tout ce qui se passe actuellement ci li nga xamante ne moom moo di wàllub koom ak yu nu mel. Descendi ba tey ci waxtaan yi bi la yoon nag dañ koy yaatal bu baax a baax ak Conseil constitutionnel. Mu mel ni ab bras de fer bu yees la ñu nemmeeku jëm ci wàllu fonds spéciaux yi. Fonds spéciaux yi nga xamante ne bëri na lool tur, ñii fonds spéciaux, ñii fonds secret, ñii li leen di nga xamante ne moom moo di wàllub fonds politique. Alors gouvernement bi dafa saisir Conseil constitutionnel, loolee nag jëm ci wàllu contesté recevabilité bu li nga xamante ne moom moo di proposition de loi bi ing majorité yi daal di initier. Mu mel ni nag jëm ci wàllu encadrement bu crédits spéciaux yooyu. Alors Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, coow li bëri na autour de la question. Laataa ñuy ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Conseil constitutionnel bi ak gouvernement bi, tey gis nga li fi jot a xew démb avec cette sortie bu Mimi Touré le matin, DAGE bu ministère wi génn wax li jëm ci fonds yi nga xamante ne ñëpp daanaka dégg nañ li mu wax. Ban jàngat ngay def par rapport ak cette situation bi ñuy dund ni ki tey ji avec les tenants du pouvoir?
C'est compliqué. C'est compliqué actuellement.
C'est compliqué. Man bëgg naa faral jumaa yi, mais.
Mënoo comprendre daal.
Voilà, c'est compliqué.
Compliqué trop.
Mais li ma waxoon rek mooy lii dafa am leneen lu muy révéler, parce que nag ñoo ci war a tirer leçon, jàngat bu ñu war a mën a def ci ñii wax ne ñoom ay acteurs politiques lañu. Nga tudd ma benn parti, acteur politique laa wax. Boo xoolee lii kii ministre des forces armées, nu mu tuddati, Diémé, Yankhoba Diémé, lu mu wax ba annoncé ne semaine bii di ñëw, waxuma sax ay bale, mais ay râteau sax dinañ génn.